Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Yoon wi ñu bokk nag, lu ci baree baree bari, loolu mooy li leen empêché, ndax jàpp nañ ne lii ñuy waxee di ko wax fu ne, su amoon njabootuk Serigne Touba ñoo koy waxee, waaye dañoo fàtte ni suñ borom di soppee ay mbiram ak ni mu koy doxalee ci ay bërëb, ndax njëkkul ci Serigne Touba. Dalani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Yàlla ma tegtal yoon ci Yàlla Muhammad, mu di ma womat ba mu ne Yàllaa ngi nii. Kon la mu am njëkkul ci moom. Loola nag kenn du ca am sañ-sañ ci def ak dindi. Loolu dalani Allahu ala Allahi bila taqahurin wa humuri taqabala. Loolu la Yàlla defaloon Cheikh Moussa Cissé. Moo tax tey moom rek la Yàlla baaxee woote ak yóbbu ci Yàlla ci yoonu Serigne Touba, te mooy njëlbeenu yoon Serigne Touba. Lépp lu ñuy def ci lislaam rek ñëw na fekk ko, te nee na dama fekk mu gàddaay jëm sowu jant. Kon lan la bëgg a wax? Doomu góor ñaa ngi fi woon di bokkal alquran. Kon su ne daan julli, jàkke yi newoon fi ñu daan julli.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokku jullit ñi, mbokku taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, rawatina doomu Cheikh Moussa Cissé yi toog di wax ci baayu jàmbur, doomam toog lu jafe la. Toog di wax ci maam waay setam toog lu jafe la. Ñu ngi leen ay sant, di leen ay gërëm, di gërëm ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Cissé mi nga xam ne moom moo waral cant bii ñu teddee ko cant Cheikh Moussa. Di gërëm suma sang bu tedd bi di Cheikh Mamadou Loum bu day seereer. Di gërëm mboolem sang yi fi nekk, bàyyi ko daru ak gox yu fasante ko yi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Cheikh Moussa Cissé lam oote dañ ko jotal leeralal nit ñi ñëpp, ku nekk xam lim oote woon. Cheikh Moussa ñu bari dañ ne dafa toog ba di sanc yoonu boppam ci biir murit. Déedéet, Cheikh Moussa Cissé murit kamal la. Bi Momar Anta Saly Mbacké wàccee liggéey, Serigne Touba taalibe yi nga xam ne ci Momar Anta Saly lañ bokkoon dañoo ñëw joxe seeni bopp ci Serigne Touba. Muy jàngale ba benn bés ci ajuma ci weeru koor, mu ne képp koo xam ne danga ma toppee woon njàng wala julli wala mboolem charia, te yeewi naa la. Keroog dara ja tàng na lool. Am na ñoo xam ne dañ ne luñ fiy defati, dara joo xam ne amul njàng amul dara, luñ fiy defati. Ñii di naan nañ ñibbi, ñii di naan toog leen, ñii téye seeni xarit ne ko luñ fiy defati, ñu ne nañ toog rek. Ba benn waay bu tudd sëñ Adama Gueye moo jóg ne Mbàkke, jox naa Yàlla suma bopp jarale ko ci yow. Mu ne ko su nekkoon ne listaxaar la, listaxaar bi nangu na, ndax bi Yàlla bindee àdduna Adama la ci njëkk a wàccee. Kon su ma redee suma yoon bii, ku tudd Adama njëkk cee jéblu, su nekkoon listaxaar it nangu na, nañ dem liggéey ci Yàlla.
Ca la nekk di gindi jaam yi ci Yàlla bu maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ne topp naa tànk Yàlla yi Mbakke ba mu ses ci yow, awma ci yow soxla, wan ma fi ñu jàll. Sëriñ bi xam ne ndënd la te galan bi ko war a teg yegsi na. Mu ne ko julee fi ne, mu ne ko taxut maa jóg. Mu ne ko njàngam alquran a fi ne, mu ne ko taxut maa jóg. Mu ne ko lu la tax a jóg ndongo li, mu ne yegg ci Yàlla. Mu ne kon dangay def lu kenn defut, mu ne ko Mbakke lu ma fi ñàkk yaa ma ko xañ. Keroog lañ jaaylante, mu jël Faal jëndee ko Mbakke di dem ak a ñëw, ne ko sëriñ bi képp koo xam ne lebal na la kër danga ko fayee guddi, ku la defal loo mën lu mu mën nga fayee ko lu mu mënut, ku la defal lu mu mënut nga fayee ko lu ko jomb. Ca la nekk ci liggéey bi, sëriñ bi nekk ci kër gi ba benn bés mu ak sëriñ bi ne ko dama demoon ci àll bi gori ay jën, waaye garab bu ma ak daay sibal baatu laa ilaaha illallah. Keroog la ko sëriñ bi ne ko da nga xamutoon rek maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye keroog ba nga njëkkee dem sax garab yi loolu lañ doon sabal. Keroog la ko ubbil suufu juróom-ñaar mu jàkkaarloog boromam, mu ubbil ko asamaanu juróom-ñaar mu jàkkaarloog boromam. Keroog la ne sëgg benn sigi benn aras jaayu kursiyu jaayu malaaka yi sàbbal, mbaa Yàlla jàmm nga am rek rek ci Yàlla. Cheikh Moussa yóbbu woon lem indi leer. Ba mu yóbboo lem indi leer, leer baa gën a neex lem. Lan la indi? Fi ñuy fayee julli, fi ñuy fayee weeru koor, fi ñuy fayee nat mbéy mi asaka, ak lépp loo xam ne saay boo ci jubloo rek Yàlla gërëm. Loolu mooy leer ji nga xam ne moom la indi woon. Julli baax na, waaye xam fañ koy nangoo. Weeru koor baax na, waaye xam fañ koy nangoo. Nat mbéy mi asaka baax na, waaye xam fañ koy nangoo. Ñu ngi naan julli, waaye góor Yàlla bi xamoon Yàlla moo fa sos julli. Soo ne alhamdu, juróomi lettre la soo koy bind. Ñaata julli, ñaata waxtu nañoo am? Du juróom. Sa baaraam yii juróom la, moo tax nga mun a jàpp. Sa tànk yii juróomi baaraam la, moo tax nga mun a dox di daw. Aduna bi juróom la: Afrique, Amérique, Europe, Asie ak Océanie. Géej yi juróom la: Océan Atlantique, océan Pacifique, océan glacial Arctique, océan glacial Antarctique ak océan Indien. Yàlla bi mu toogee ca chaise bi ayatul kursiw, ba mu poussé penku mu dem, mu puus sow mu dem, mu puus baj gànnaar mu dem, mu puus baj saalum mu dem, la ne alhamdu toog ci digg bi ne mboolem xaaji cant yi ñeent la. Ñeent la. Soo demee, soo jëlee penku, ñi jàng mathématique, soo jëlee penku def benn ligne mu dem sow, nga jël baj gànnaar def benn ligne mu dem baj saalum, ci digg bi ñeenti angle droit ñoo ci nekk. Angle droit bu nekk 90 degré lay def. 90 degré ba soo ko multiplier par 4 mu jox la 360. 360 ak 5 yale ca waxtu ya muy 365 jours. Su ko defee Yàlla bind 6666 espèces. 6666 espèces soo ko jëlee nga multiplier 6 par 6 par 6 par 6 mu jox la 7776. Soo jëlee 7 plus 7 mu jox la 14. 1 plus 4 mu jox la 5. 5 plus 7 mu jox la 12. 12, 1 plus 2 mu jox la 3. 3 plus 6 mu jox la 9. Moom la doom di am ci biir ndeyam ñëw gane ci àdduna. Muy astafurlah, subhanallah, walhamdulillah, allahu akbar, la ilaha illa huwa, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa xayro, la ilaha illa allah. Mooy juróom-ñeent. Waaye ña fekkee woon islam ca njëlbeen ga ak création ba ca njëlbeen ga, ñu ne l'Afrique est le berceau de l'humanité. Moo tax wolof limam ci juróom la tollu. Soo nee benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, loo ci tegati juróom la. Juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, 10. Su nekkee séeréer mu ne leng, ɗik, Tadik, nayik, ɗetik, ɓetik fo leŋ, ɓetuf ɗik, ɓetuf tadik, ɓetuf naxik, xarɓaxay. Kon nag ci juróom la yem, lim ci juróom la yem. Juróom yooyu moom moo indi pay alhamdu lillahi. Ñett la, juróom ak ñett ñaata la? Du juróom-ñett. Ñaata buntu ajana ñoo am? Juróom-ñetti buntu ajana. Soo ne alhamdu te xam Yàlla laa wax de, soo ne alhamdulillahi te xam Yàlla, ñu ubbi la buntu ajana. Rabil alamin 10 la, 10 leetar. Soo ko boole ak juróom-ñett du 18. 10 000 monde, 10 000 àdduna ñoo am ak juróom-ñett, bant yooyu ñoo leen téye. Rahman six lettres la, soo ko boolee 18 du nekk 24. Soo xamee Yàlla, 24 heures yi ku ciy jaamu Yàlla nga am ca yoon. Rahim six lettres la, 6 plus 24 du 30. Inna anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahri, tanazzalul malaikatu ruuhu fiha bi ismi rabbihim min kulli amri, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Su fekkee xam nga Yàlla, képp kuy oor am nga ca yoon. Maliki yawmi diin 12 la, 12 lettres la. Soo ko boolee ak 30 yi du 42. 42, juróomi waxtu yi ngay julli, raka yi ak 8 heures yi ak ñetti waxtu yi ak ñaari waxtu 10 heures yi, lépp lépp soo ko boolee 42 la. Képp ku ciy jaamu Yàlla ci 42 raka yooyu nga di ko def, soo xamee Yàlla am nga ca yool. Rabil alamin 12 la, 8 la, pardon, 8. Soo jëlee 8 nga boole ko 40 muy ñaata? Du 50. Moo indi woon 50 julli yi ñu ne dañ koy wàññi di ko wàññi ba mu des juróom. Leer na. Xam Yàlla mu ngi mel ni yeta Muusa ba. Yeta Muusa ba, ba ko Muusa yóbboo ci Firawna, daf ko sànni mu soppeeku jaan. Ba mu soppeekoo jaan, Firawna ne ko lii yéemut ma, buxaaba yaa ngi koy def. Mu oo buxaaba yi, ku nekk indi yetam sànni ko mu soppeeku jaan. Muusa sànni yetam mu soppeeku jaan, woon jaan ya yépp. Loolu mooy barke. Ku xam Yàlla, soo jàngee Alquran mu barke. Waaye ku jàngul, ku xamul Yàlla, soo jàngee Alquran, ki jàng Alquran woon say njàng. Leer na. Ngeen góorgóorlu bu baax. Lii ngeen ay oote ni ñu bari duñ ko nangu. Ca jamono yonent Yàlla Nuhu, ba nit ñi di def lu mel nii li safaanoog li Yàlla gërëm, Yàlla daf leen ne woon dinaa def ab taw. Waaye doomam moom mi nga xam ne moo yonent Yàlla Nuhu na wutoon ba ci biir la lab. Kon Cheikh Moussa su ootee lii, fokk ñu di ko weddi. Waaye soo demee ci Bible bi, Paul newoon na dans la deuxième lettre de Paul à Timothée, au chapitre 3, du verset 1 au verset 11, mu ngi naan: Or, sache ceci, que dans les derniers jours des temps décisifs et durs seront là, car les hommes seront égoïstes, fanfarons, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irréligieux, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres, entêtés, gonflés d'orgueil, amis des plaisirs plutôt qu'amis de Dieu, ayant une forme de piété, mais trahissant sa puissance. De ces hommes, détourne-toi. Sang bi, ñu ngi leen ay sant, di leen ay gërëm, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Lii Cheikh Moussa rek a ko mën. Cheikh Moussa lim feeñal ak lim nëbbu géej la. Moo tax ma ne wax ci baayu jàmbur lu jafe la. Waaye ñu ngi leen a ñaanal, yal na Yàlla guddal fan yi, Yàlla sàmm mbooloo mi, barkeel mbooloo mi ba balay doon ñëpp yokku, yokkoo barke, yokkoo xam-xam, yokkoo gudd fan, yokkoo martaba, maqaama, wilaya, basir. Yàlla mën na ko, yal na leen ko Yàlla defal. Képp ku fi bëgg soxna, yal na la ko Yàlla defal. Ku fi bëgg borom kër, yal na la ko Yàlla defal. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Képp ku fi ñëw te soxla place, yal na la ko Yàlla defal balay déwén. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Yal na seen dund yomb.
Yàlla mun na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci doole. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina barke.
Jërëjëf sëñ Ibou Ndaw, macha Allah, ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di la siyaara, di jégalu ci jamonoy nuyoo bi. Suñu xel dafa fattoon sa tur, ñu ngi koy dabaatal, di la nuyu bu baax, di la siyaara, di rafetlu kàddu yi nga fi rotal léegi. Dëgg Yàlla mu am solo lool. Xam naa ñi lay déglu tey francophone dinañu xam ne ku ñàkk fayda àndul ak Cheikh Moussa. Ku ne ànd ak moom nag, waaye ku ñàkk fayda àndul ak moom. Exemple la ci wax ji bi muy tàmbali ba bi muy jeex, tegtal yi nga xam ne yaa ngi koy indi mu aju ci li nga xam ne mooy langue française. Loola dafa bokk ci liñ soxla, ndax bëgg nañu bu ñu toogee mën a wax ak képp koo xam ne Cheikh Moussa Cissé la mu waxoon laal na la, te mooy ku Yàlla bind. Loolu nag yow bokk nga ci ñi koy doxal, bokk nga ci ñi koy bay. Su ma xamoon ne sax ki ñuy jox kàddu gi ak francophone la, dañu koy forcer mu wax li mu bëgg a wax ci français, ndax mën naa amal njëriñ ki nga xam ne déggul langue wii ñuy waxee. Te comme Yàlla dogal na waxukaay yi dafa bari lool, man ñoo yombalal sunu wax yegg fu ne, lu mel noonu da ci am solo. Xanaa ñu xaar ko prochaine fois rek, waaye yëgal ne ndokkal nañ la bu baax, sant nañ bu baax tamit ci kàddu yi. Su ko defee c'est Alaay Touré.
Billahi samiul alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi sadaqana wa doora saxna al ard. Ay suni saafani ma ajarul alamin. Innal awwalina wal axirin la majmuuna illa miqaat yawmin maxlumin bi qudrati la ilaha illa allahu jalla jalaaluhu asal kamal. Ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Dégloo nag la cay jëriñ mooy dégg. Su dégg amee jëriñoo am rek, njëriñ dafay dal di feeñ. Waaye ni ñu koy defee it nag ci asal ba fi ñu toll nii, nii lañ ko mos di defee. Baat bi lii la baaxoo. Tudd ko, waxtaanee leer gi nekk ci biir, jaam ñi jëriñoo ko. Baat bi loolu rek la baaxoo. Ndax tudd gi baax na, waaye la ca gën a am njëriñ nag mooy xam nga. Xam nga nag ala kulli aal foo ñu waxtaanee leer gi nekk ci biir. Su ko defee xam googu tey moo tax Sëriñ Tuubaa oote, waaye moo tax Cheikh Moussa oote, waaye képp ku mos a oote ku nekk rek xam googu moom nga oote. Ne Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci moom la Yàlla waxee woon ne al yawma akmaltu lakum diinakum. Ca la matale woon julli, ci moom la matale woon koor, natt mu doon koor, génne asaka, añ Màkka, lépp ci moom la ko matale woon. Waaye gannaaw bu mu fi jógee nag, Cheikh Tidiane dafa ñëw oote, Serigne Touba ñëw oote, Baye Niass ñëw oote, Cheikh Moussa ñëw oote. Kon li ñuy oote lan la? Ndax julli la ñuy oote Ndax ñoom koor la ñuy oote? Ndax ma aj Màkka la ñuy oote wala natt muuram koor ak génne asaka la ñuy oote? Déedéet, ndax loolu pare woon na. Ñoom kenn ku ci nekk bi ngay ñëw di oote fekk na julli pare, koor pare, natt muuram koor pare, génne asaka pare, añ Màkka pare. Waaye kenn ku ci nekk rek bi nga ñëwee da nga oote. Lan la ñuy oote? Ndabal kese. Oote wuñ ndabal kese de. Ndabal kese jamono boo ko ootee nit ñi suñ ñëwee, suñ ubbee fekkuñ ci dara ñu bàyyee la ko. Kon ñooñu nañ seet liñ doon oote lan la. Nit ñi dañ war a liggéeyee xel yi. Sëriñ Tuubaa oote wut julli fi la ko fekk, yokkut ko wàññiwut ko. Oote wut koor fi la ko fekk, yokkut ko wàññiwut ko. Oote wut añ Màkka fi la ko fekk, yokkut ko wàññiwut ko. Cheikh Tidiane noonu, sëñ Abdou Khadre Jeelaani, góor Yàlla yépp kenn ku ci nekk bi nga ñëwee da ngaa fekk julli pare, xoor pare, añ Màkka pare, natt mburam koor a génne asaka pare. Te terewut bi nga ñëwee da nga oote. Li ñuy oote lan la, loolu lañ war a seet. Nit ñi nañ xelu. Naxe yi dañoo métti te yàgg. Naxe yi dañoo métti te yàgg. Sëriñ lan lañ koy toppee? Yow mi nga juddoo ba am 7 at, bàyyi daf la yóbbu ci daara ji, nga jàng xam julleeg xoor, natt muram koor a génne asaka, añ Màkka, wëññeekuwaat delluwaat ci sëriñ bi. Ba nga demee ci sëriñ bi lan nga ko wax? Aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, am suma bopp jottali ma ko Yàlla. Sëriñ bi ne la soo demee del julli, del xoor, del natt muram koor, fonkal ndey ak baay. Xas na la. Loolu taxul lay jóg. Su doon loolu rek kenn du am sëriñ, wala boog benn sëriñ ngay am mooy ki la jàngal Alxuraan. Waaye sëriñ bi nga ñëw ne aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin, am suma bopp joxal ma ko Yàlla. Sëriñ bi delloo la ci jullee xoor mi nga indiwaale woon, nga dem de gane ji, yóbbu xaale sëriñ ca. Ba nga ganee ba ngan gi jeex nga tàggoo di ñibbi, sëriñ ca bi nga indi woon ñu jox la ko nga yóbbaale ko. Xel nanguwu ko de. Nit ñi nañ liggéeyee xel yi, naxe yi dañoo métti te yàgg. Te amul benn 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 askan wu xam ne Yàlla nee na xeet wi ñooy xeetu sëriñ, xeet wi ñooy xeetu taalibe. Amul fenn diggante Baqara ba Naasi. Kon li tax ñu ne ñii sëriñ lañ lan la? Exemple, sëriñ dafa mel ni robinet, taalibe mel ni paan. Paan suy ron robinet, lan moo tax? Ndox. Sëriñ su toogee ci kaw mel ni robinet, taalibe ñëw ronu ko mel ni paan. Waay waay waay, robinet su ko paan ronoo ndox lay xelli. Kon sëriñ su toogee ci kaw mel ni robinet, taalibe tiim ko ronu ko mel ni paan, la war mooy mu xelli ci moom leeru Yàlla. Su mënta xelli ci moom leeru Yàlla rek amalul ko njëriñ. Da nga war a rocci sa paan bi comme ni nga roccee ko, comme ni nga roccee sa paan bi ci robinet ba mënta xelli. Ndax robinet bi mënta xelli, soo fa waccee sa paan bi naaj wee koy toj rek mu lakk yàqu toj. Kon sëriñ bi jamono boo ñëwee ci moom ronu ko mel ni robinet, te sëriñ bi mënta xelli coo leeru Yàlla, nga toog fa yàgg fa dee dem safara rek. Kon nit ñi nañ xelu. Sëriñ du askan. Yàlla li wax mooy fala asaabu baynahum yawma yatasaaluuna, xaskan xàggut bis penc. Kon sooy topp nit ki ngir sant bi, perte ñaal na la. Duñ koy toppee sëriñ. Sëriñ duñ koy toppee kër gu rafet. Sëriñ duñ koy toppee oto bu rafet. Damay wax ne kër gi yaa ko tabax yow taalibe bi. Yaa joxe addiya, sa morom joxe addiya, sa morom joxe addiya, sëriñ bi am xaalis tabax kër gi. Kon kër gu rafet gi bu ko toppee sëriñ bi, oto bu rafet bi bu ko toppee sëriñ bi, yaa joxe addiya, sa morom joxe addiya, sa morom joxe addiya, sëriñ bi jënd oto bi. Kon yooyu duñ koy toppee sëriñ. Sëriñ xam-xam lañ koy toppee. Ndax sëriñ bi bi mu doxagut sëriñ lan la tuddoon? Taalibe la tuddoon. Taalibe mooy lan? Mooy talabu. Talabu mooy aji sàkku. Aji sàkku lan lay sàkku? Xam-xam. Kon jamono bi muy sàkku tudd doon sëriñ, jamono bi mu amee xam-xam la tudd sëriñ. Kon xam-xam bi mooy sëriñ bi. Kon ku amul xam-xam duwula sëriñ. Topp sëriñ bi rek muy la dig ajana, naan la dana baax, du mos a baax. Dana baax ci moom de, waaye du baax ci yow.
Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne alhelmu hendahu lama yanqasim li saahiri wa baatini sirran kutim saahiruha musiwulil ahmal baatinuha musiwulil ahwal fa wajibu halal hibaadi turan jamhuhuma yanalu lika ajra. Sëriñ Tuubaa mu ne borom xam-xam yi ñaari xam-xam la ñuy yor, xam-xamu saahir ak xam-xamu baatin. Mu ne saahir moo yéwénal jëmm ji, waaye baatin moo yéwénal nit ki. Mu ne kon jàmbi na fexe sàkku ñaari xam-xam yi muy saahir ak baatin, su boobaa jëmm ji dafa yéwén, nit ki nekk ci biir dafa yéwén. Te suñ ne guddi na wala naañ na, nit mooy génn dem. Nit moomu su fekkee nga xam ne amutoon baatin du jëriñu de. Jëmm moom dañuy yenu yóbbu ca jàkka ja ak tëral, wax ba mu yàgg ñu yóbbu ca àll ba gas ba mu xoon ñu sul. Kon kooku la ñuy wax ca jàkka ja, kooku mooy xéwénal jëmm ji. Ku baaxoon la, ku fonkoon lii la, ku fonkoon lii la, loolu jëmm je ko moom. Julli gaag xoor gaag ñetti muram koor, ku daan julli la, ku daan xoor la, ku daan, loolu jëmm jaa ko moom. Waaye nit moom génn na ba dem, nit kenn du ko suul. Nit moomu nag suy dem baatin la yóbbuwaale. Su fekkee nga xam ne amutoon baatin nag, su boobaa du am leer gu xam ne maanaam daf koy nital pour mu mun a dugg àjjana. Ci lëndëm rek lay dox. Moo tax Sëriñ Tuubaa mu ne borom xam-xam yi ñoom ñaari xam-xam lañu yor. Su ko defee kon jamono boo amee sëriñ, jël sa bopp jox ko sëriñ bi, li war sa diggante ak moom, comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxee, mu ne sëriñ bi mat sëriñ, mu ne soo ko joxee sa bopp, mu ne dafay dindi ci yow ñett, def ci yow ñett, nga am ñett. Ñu ne ko sëriñ bi mat sëriñ yan ñett lay dindi ci taalibe? Mu ne kibru, asad, sirku. Kibru mooy rëy, asad mooy kañaan, sirku mooy bokkaale Yàlla. Ñett yi koo deyaale dem safara. Yàlla nee na inna Allaha la yaxfir an yushraka bihi wa yaxfir ma doona salika liman yasha. Lépp danaa ko jéggale man Yàlla ba mu des bokkaale, moom rek lay duma. Sëñ Tuubaa mu ne sëriñ bi mat sëriñ ñett yi lay dindi ci taalibe. Mu ne su dindee ñett yi dafay def ci taalibe bi ñett. Ñu ne ko yéen ñett? Mu ne dafay def ci taalibe bi islam, ihsaan, iman. Islam mooy xam Yàlla, iman mooy gëm Yàlla, ihsaan mooy ak rafetal. Mu ne su boobaa taalibe bi dafay am ñett, day am asraar, anwaar, manaafiyon. Day am asraar secret, anwaar bu leer naññ, manaafiyon te ànd ak njëriñ. Secret bu leer naññ te ànd ak njëriñ mooy Yàlla. Yàlla mooy secret, Yàlla moo leer naññ, Yàlla moo ànd ak njëriñ. Sëriñ bi mat sëriñ fii lay ànd ak taalibe. Kon jamono boo amee sëriñ te dindiwut ci yow ñett yi, def ci yow ñett yi, nga am ñett yi, amagula sëriñ, ku lay nax nga am. Kon nañ yeewu, nañ yeewu xam lan la ñuy toppee sëriñ. Koo topp te xamalul la Yàlla, wocc ko fa, amalul la njëriñ. Sëriñ du Yàlla yow la jaamu. Koo jaamu te du Yàlla, yomal xiyam doo fayeeku. Jaamu kenn rek moo ko yow, moo Yàlla. Moo tax ngërmande yi ñeenti ngërmande la. Sant wu borom mën a sant nag xamalul la njëriñ. Al yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Yàlla mu ne bis penc benn bakkan du fa mënal morom ma dara, wala amru mbir yëpp yawma izin bis penc laa ñeewoon man la ma Yàlla. Ah, nga ne yow su keroogee diw mooy man. Kañ la Yàlla bind lettre wàccee ko ci benn sëriñ la ma bañoon nangu naa ko? Ban sëriñ la Yàlla wàccee lettre ba? Ban sëriñ la Yàlla bind lettre wàccee ko ci moom ne la ma bañoon nangu naa ko? Yàlla ne yowmal xiyaam benn bakkan du fa mënal morom ma dara. Sëñ Tuubaa du bakkan, ah, Cheikh Tidiane du bakkan. Kan moo fi dowut bakkan? Yàlla mu ne benn bakkan du fa mënal morom ma dara. Yow nga ne su keroogee Sëñ Tuubaa mooy dugal jaam ñaajana. Yow weddi nga Yàlla, weddi nga Yàlla bu yàgg. Kon nañ seet li nga xam ne moom la ñuy toppee sëriñ. Sëriñ boo topp te xamalul la Yàlla, sëriñ boobu Sëñ Tuubaa nee na sëriñ boobu fu mu jëm ak yow foofa seytaane la. Man hadama seyxa mursid fa seyxoo seytaane xay sox sata. Sëñ Tuubaa ko wax. Sëriñ boo topp te xamalul la Yàlla, Sëñ Tuubaa nee na sëriñ boobu fu mu jëm ak yow foofa seytaane la. Nga topp sëriñ bi xamalul la Yàlla, xamal ne sëriñ boobu seytaane la jëm ak yow. Ma ne nit ñi nañ yeew, ndax yi dañoo métti te yàgg ba yaakaar ne dëgg la te du dëgg. Sëriñ boo topp na la xamal Yàlla, su la xamalul Yàlla wàcc ko fa, dem seeti sëriñ bu la xamal Yàlla. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom. Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am